Jumul daal nañ koy atte, mais li ñu jaaxal mooy atte bi dañu xëy rek ñi suba lañ koy atte. Ki déjà kenn yëgul, ses avocats sax n'étaient pas au courant. Abdou Nguer ci boppam man woo na ma ci la bi ñu ne mardi bi, ne ma avocat yi sax yëguñu ko, moom moo leen informé. Et puis ñu jël dossier yëpp yi ko concerné dóor ko benn jour. Et puis ñu gis ne évidemment ñuy procureur mi ngi sàkku ñu tëj ko benn 2 atu kaso, dont benn bu muy tëdd te def na fa 6 weer, il faut le rappeler. Et ensuite verdict bi ñu ngi koy xaar le 12 novembre.
Ok, balaa loolu sax, xam naa ni damay bëgg déjà damay présenter benn, damay indi benn teaser. Dañuy pare benn compilation. Rappel à l'ordre, am benn compilation côté artistique bi. Les rappeurs, xam nga rappel à l'ordre. Au fait, c'est la rue. Li ëpp ci am na ay journalistes.
Mais loolu régie waroon nañu ko may, man gis naa ko de, xaw ma ndax gars yi gis nañ ko.
Mais dañ ma koy may parce que indi naa leen ko, xam nga. Xam nga.
Macha Allah.
Voilà, ñu xool ko te ñëw quoi.
Wax gis ngeen version bi mu demee, Sénégal yëpp comprendre, le message est clair. Lu tax ñu téye Ousmane Sonko? Dañoo war a wàcc xeex pour libérer, nañ wàcc xeex.
Je dis man du ma wax ak politiciens yi. Par exemple, violence politique bi am, suñ ma interpellé, je dis j'ai rien à dire aux politiciens.
Crise sociétale.
Tey man awma, je n'ai rien à dire aux politiciens.
Yaay metti na nga nekk ndaw di daw pour tekki, dama doon xeexal sama réew pour changement.
Compilation bi 15 titres lay am, mi ngi tudd Rappel à l'ordre. Son bi nag mi ngi tudd Martyr. Bon, Kopo Pinal Gang bi nga xam ne moom mooy directeur artistique u compilation bi, bokk ci Rappel à l'ordre, moom moo def titre bi. Am na yeneen titres yu si nekk yoo xam ni incha Allah date sortie bi exact bu compil bi waxaguñ ko. Mais suba moom single bi mooy génn. Incha Allah à minuit lay génn samedi, incha Allahu rabbi. Ñu wax sénégalais ñu xaar ko. Di wax si Martyr yi. En réalité son bi, idée son bi, benn néew la boo xam ne dafa décédé ci manifestation yi. Après moom mooy wax ko ak yaayam. Li mu bëggoon Sénégal mel te li tax mu dee. Li mu dee, li mu ci, li mu bébët, li ko ci naqar yi, li ko ci neex, ni mu ko dundee, li muy wax yaayam, néew boobu mooy wax. Et sound métaphore noonu lañu ko bindee. Au fait dañu personnifié noonu la bindee sound bi. Muy sound boo xam ne vraiment bëgg naa gars yi bàyyi ko xel suba, incha Allah ça va dina.
Incha Allah ñu ngi koy xaar avec un grand plaisir.
Ci rappel à l'ordre. Waaw, parce que
Rappel à l'ordre. Te loolu mooy suñu problème ci réew mi.
C'est ça.
C'est-à-dire nit wax la dara ba nga fal ko.
Mu fàtte ko.
Jëfewu ko, nga fàttali ko.
C'est très important.
C'est très important.
Te loolu ci loolu ngeen ne. Te ñun loolu mooy suñu problème. Parce que yeneen réew yi nga xamante ni ne gëmuñu dara sax. Bis boo waxee loo xamante ni ne defoo ko, dootoo falooti. Ci lu ndaw, waxatuma la ñun ñi am gëm-gëm.
C'est ça, oui.
Et loo tax l'appel à l'ordre, c'est important.
C'est très important.
Loolu moo indi d'ailleurs seen marche bi réussir.
Absolument.
Parce que ku nekk moo fa ñëw. Waaw, ku ne mooy ñoo fa ñëw. Te loolu ngeen def noonu, on en a besoin et cette génération en a besoin.
Très bien.
Pour que ñu xam. Waaw, donc ñëpp ñu
Déjà boo gisee rappel à l'ordre, ah xam nga yaa ngi wax ci justice Abdou Nguer. Xam nga kaawu Abdou Nguer par exemple, bu ñu la toogee di la wax Abdou Nguer dafa dem di toog ci ay juge d'instruction, ñu koy yóbbu téye ko ay 6 mois, ay jëmale indi ko ay dossiers yu dul jeex, da ngay toog en réalité nga ne Abdou Nguer lan la ko juge bi di laaj. C'est des questions qu'on se pose en réalité. Parce que Abdou Nguer, maanaam Abdou Nguer même, mais ban dossier la Abdou Nguer war a am fii boo xam war nañ ko mën a charger quoi ci li Ousmane Sonko doon xeex moom. Naan dañ lay créer le dossier, jàpp la, yóbbu la instruction pour nga mën a toog ci kaso bi. Moom moo doon jooy loolu quoi en fait. Te dañu gis ni même chose, c'est les choses qui se répètent. Loolu moo tax nga gis turu rappel à l'ordre di dellusiwaat nag. Loolu moo indi rappel à l'ordre. Mais c'est pas seulement pour rappeler à ce gouvernement kese de, à nos politiques aussi, parce que politique ci boppam, étymologiquement baat bi dañ ko war a fàttaliwaat politiciens yi, parce que dañ koy fàtte. Il faut ñu rappeler waat leen lan mooy politique. Léegi nag kaw Abdou Nguer, ah, c'est comme yeneen cas yi nekk si justice bi rek. Li ñu doon jooy depuis le début, boo seetee wax waxaat lay nekk. Mais sama maam danaan wax naan mu ne wax waxaat, mu ne du bari wax, aajo bu fajuwul la. Parce que en réalité justice sénégalaise bi ci boppam moo amoon nu mu tëggoo, am nu mu bindoo. Ñun amuñu woon confiance ci justice bi. Peuple bi di jug di jàmbaarloog politique yi pour suñu justice ñoom, ba tax li fi xew yëpp xew fi. Léegi li fi xew bu fi xew ba noppi, ñu ñëw léegi ñu bees ñëw, ñu daj ci lu ne, nit ñi dee ba ñoom ñu toog ci pouvoir bi, ñu jël justice boobu di ci defaat même chose, di arrêté waat ay nit yoo xam ni ils sont pas avec eux, peut-être bokk ñoo ñoom gis-gis, di def di utiliser justice bi, di ko instrumentaliser ba ñëpp ci teg seen bët. Donc loolu c'est autre chose. Kaaw Abdou Nguer nag patate chaude la, comme ni ko gars yi di waxee, pomme de terre bu tàng la ci lexu gaañ yi. Parce que dafa ku mel ni Abdou Nguer, ku mel ni Badara Gadiaga, c'est que gàcce la ci régime bi nekk ci pouvoir bi fii. Seen arrestation gàcce la, gàcce. Maa ngi wax, xam nga la fois passée maa ngi expliqué. Man dama taxaw ma ni Ngoné Saliou, dama ni dañ ko baal fi mu dugg nii. Lii débat bi, gars yi nañ bàyyi di ko politique.
Ma ne politicien ñëpp a koy politiquer, gauche ak droite, ñëpp ci ku nekk ci ñoddi quoi. Di créer affaire yoo xamante ni fi mu jëmee Sénégal, ñoom ñëpp duñ ko jëriñoo, ñun duñ ko jëriñoo, ndax loolu Sénégal attanu ko. Waxuma parti au pouvoir, mais Ngoné Saliou moom waxuma attan na, attanu ko, ay mbokkam attanuñ ko. Foo dugg fii ci Sénégal, 75% ci kër yi, foo dugg ah ci ethnie bu ñu mën a nekk, boo xoolee seen maam di ko fekk pël. Ñun ñëpp benn lañ. Moom sax su Ngoné Saliou bu fekkee dafa saaga wala saagawul, li mu wax, bu fekkee dafa attaqué pël yi, attaqué na boppam moom. Parce que ñun ñëpp benn lañ. Ma ni kon politicien bu nekk opposition wala bu nekk pouvoir, képp ku ciy ñoddi loo xam da nga koy jëm a taw yi pour xeexee ko, yaa ngi def musiba boo xam fi mu jëmee Sénégal baaxul. Loolu laa wax ci affaire yi. Mais ak lu mën a xew, am na communauté bu mer, mais procureur lu mu waroon def, waroon xaar sax ñu porter plainte, dafa waroon autosaisir, mais ne serait-ce que pour giifal une partie des Sénégalais. Pour giifal leen. Man dama ne nañ ko baal, jarul tëj, mais xam nga am na fu wax fi foox di egg, mais yow nga def réaction yoo xam ne état dafa war a ñëw di giifal nit ñi, justice pour nit ñi giif la. Boo jàppee ku mel ni Badara Gadiaga, tëj ko si yenn propos yi nga ne moom la wax, jàpp ko ci ay wax à la télé, tëj ko, pare ne léegi dafa def financement xam pour terroriser. Pour c'est-à-dire, est-ce que comment la expliquer?
Yóbbu ko instruction.
Yóbbu ko instruction, te yaa ngi ko jàppee ci ay wax bi nga ko jàpp, pare nga ne léegi ay transfert Wave nga ko jàppee, indi ko dossier transfert Wave. C'est-à-dire, est-ce que tu vois ce que je veux dire? Yow nga jàpp ku mel ni Abdou Nguer encore, lan nga ko jàppee? Ay propos, nga ñëw indi ko ne di dugg ci ay dossiers yoo xam Abdou Nguer lan lay xam ci ay dossiers yooyu ngi bëgg li ñu koy bëgg indil. Léegi Ngoné Saliou def lu mel ni nga xam ne pour giifal communauté la, ay nit ñu bari mabandoo porter plainte, dugal ay convocation. C'est-à-dire loolu dafa fondamental. Laajoon na tuuti pour giifal communauté boobu sax nga téye ko, même bu dee 24 heures sax, ba pare excuser loo ko, génn mu jéggalu, jégg bu gën a ànd ak teggin. Parce que yéen autorités yi, yéen comme yéen lay waxal saa su ne, yéen lay défendre, ngeen génn yéen, du ñàkk sa def benn communiqué bu ndaw, jéggalu communauté boobu, jéggalu sénégalais yi. Loolu mooy giifal réew. Réew loolu moo ko yor. Mais tey li ngay gis ni yëpp en réalité mooy justice boo xamante ni benn waaye moo fi nekk rek, benn bon parti au pouvoir ñoo fi nekk rek. Nekk ci ay règlement de compte, nekk ci ay fayantu, nekk ci ay defante. Abdou Nguer du loolu yàgg na Sénégal. Ah, c'est pas commencé wul lekk si Pastef, même ak Macky Sall noonu la doon demee. Ah, dañuy ñëw, xam nga, te loolu dañ ko doon xeex quand même. Su ma nee Macky Sall, dama bëgg wax ni lu ñu xeex la ba dee, lu ñu xeex la ba tëdd si kaso yi. Su ma nee Macky Sall mooy ñun waroon nañ xalaat leneen lu dund lii, war ñoo dundaat lii Sénégal. Dañu wante dëgg rek. Mais bu ñu demee ba tey nga gis, comment dirais-je, Abdou Nguer comme jékki-jékki rek ñu jox ko convocation ne juge da koy entendre wala dañ koy dafa am procès bi, ñu indi ko ay dossiers yu dul jeex a jeex, téye ko fa 2 heures de temps pour réquisitoire, pour procureur di wax ay 2 ans, un an. Mais c'est quoi le problème ak Abdou Nguer? Dama koy fàttaliwaat, Abdou Nguer benn booy la boo xam ni xale la, tailleur la, wax ko fi lu grave ba pare ñett nit toppuñu Abdou Nguer, amul benn danger Abdou Nguer. C'est loolu moo la wax ni état bi au fait nag nga mën a toogee ci pouvoir en moins de 2 ans, yow moins de 2 ans yow nga commencé paniquer. Parce que li ma gis ni panique la, man panique la, parce que bu dee ay propos, ay arrestation yoo xamante ni ay délit d'opinion ngay jàppee ay nit, di leen yóbbu procès, di leen créer instruction, bëgg leen téye ci kaso par force, donc nga xam ni ñu ngi paniquer. Parce que régime bi ma doon gis muy def loolu, régime bu toogoon ñaari mandat la ba mu dese ko ay 2 ans.
Ñi ñooñu mandat.
Waaw, merci. Nga xam ne ñi mais yow yaa ngi soog a toog, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ne mënoo digérer ku kenn du wax si yéen, kenn du leen critiquer. Mais Serigne Touba ba léegi mi ngi dégg, Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ba léegi mi ngi dégg, Alaaji Malick ba tey mi ngi dégg, ñëpp a ngi dégg, ñu baax ñëpp ay dégg. Waxtuma la ak yow ñu jël contribuable Sénégal jox la ko, teg ko sa loxo, jox la suñu gendarme yi, suñuy frère, jox la policier bu lay topp sa kaaraange doom, jox la possibilité yëpp, mettre la ci condition yoo xam ne train de vie bi ngay dund, xam nga ñun dunduñ ko, teg la ci condition yëpp, jël al réew mi di la ko jox, nga ni kenn du la critiquer. Mais loolu mënul nekk si réew.
Très bien.
Mënul nekk. Donc man affaire Abdou Nguer loolu laa si wax. Te cas yi enchaîné wu ni mu demee nii yëpp, nga dem nga xool, quand on parle de la justice du ñu pare. Prison baa ngi fees del ay ñi ñoo xam ñoo fa jiitu Abdou Nguer fuuf, ay dossiers yoo xam ne yàgg na fa lool, ay doomu Sénégal yoo xam ci réew mi lañ bokk te kenn lijjantiwu leen, kenn xoolu leen.
C'est ça. Mourala, mbirum Abdou Nguer, procès bi ñu ko defal te mu xaw a bett sax ñu bari faf ak ni mu demee, naka nga ko jàngatee?
Bon, d'abord man dama jàpp ñaar comme position bi ma amoon bërki démb ak bërkaati démb, moom laa amoon ci Abdou Nguer rek ak ñeneen ñu mel ne Abdou Nguer. Parce que aussi Mohamed Fofana daf koy wax léegi ci feesaayu prison yi, mais ñun dañu gis souvent ay woy politique yi nga xamante ni actuellement ñoo fi nekk pour ñu jox leen ñu doxal, souvent ay discours de haine la ñuy teg ci penc mi. Loolu man dama koy naqarlu, te dinaa ko gën a continuer di ko naqarlu, parce que un DG quand même dafa am comportement bu mu am, mais pas pour wax ni balaa maa bëgg ñu jëli diw koo xamante ni njiitum réew la woon, tëj ko ci ab cellule boo xamante ni kii ni mu ko décortiquer, ni mu ko firndeelee, ku fa dem xam ni fii kii li tax muy wax haine ak bañ moo tax muy wax. Te loolu du suñ politique. Ah, politique bu ñu demee ba koy def, man damaa jàpp ni ay idée la war a doon, ay xalaat la war a doon, bëggante la war a doon, jàmmasante la war a doon. Mais débat xëy na yu ci bari dañ ko war a xoolaat, yu ci bari dañ ko war a tegaat ci suuf, xam ne Sénégal mënuñu ko defar ci xeen ak ay bañante ak Dossier diw ak diw ak diw dañ ko war a yëkkati pour tëj ko, te pendant ce temps les priorités dañu nekk ailleurs. Askan wi dañoo toog di xaar ci lu bari pour ñëw ci.